Waaw.
Seen problème personnel.
Waaw.
Ñoom la engagé.
Loolu sa yoon nekku ci loolu. Dégg nga li mu la wax, nee na la sama yaay du mbokkum góor gi, mi ngi ko takkee ca beneen Góor gi nag ñaareelam bii mu yor mi ngi bokk ci weneen askan di mbokkam.
Mi ngi dugg foofu nag léegi, foofu laa Wax na ko ci biir, dafa war a wutali boppam.
Góor gi daa jeng, daa taxas benn
Baay bi wàcc na yoonam, dañ koy wax dëgg. Boo juree doom dafa am ay responsabilité. Doom boo ko juree dafa am responsabilité yu loo war ci moom.
Loolu
Man mii xale laa, yor naa jabar ci doom. Ci télé laa toog di wax. Awma lu ne gaa ñi, awma dara. Mais dama xam ne samay nawle lañu. Lu ma mën dama koy daw guddi ak bëccëg di ko daj ci ñoom.
Dama ne bàyyi li ngay wax.
Dañuy waxtaan, non, daa am fu ñuy waxtaanee. Benoît, fi moom dafay ànd ak Benoît.
Gune gi day gën a gonflé wu.
Déedéet.
Da ngay ànd ak Man ànduma ak yow, ànduma ak Benoît.
Baal ma ma ñëw, baal ma ma ñëw. Bu lijjanti yaay.
Dama ne faalewu ma leen ndaxte man du ma ngemb gune di ko xiirtal ci way juróom.
Mais baay bi it Sénégal yooyu dafa bari, baay bi yor ay milliards yi ne gàññ, takk sa jabar, topp sa bakkan ne bàyyi ay doom
Man de
Xam nga lan moo grave?
Te nga jur leen.
Bàyyi leen di ngeen di wax.
Du yoon.
Xam nga lan moo grave?
Du yoon.
D'accord.
Dafay bari ci réew mi.
Defal naa.
Léegi da nga koy
Xam nga lan moo grave? Xam nga lan moo grave si àdduna fii Sénégal? Kii dafa expliquer loo xam ne xolam dafa bon.
Oui.
Ma toog si plateau bi dégg ne Defal naa, may ma rek ma yeggali.
nga di ko xeex.
Safia ak père ne bu fekkee moom dafa toog jàpp ñàmburam, pertement am la.
Waaw.
Pertement am la si papa. Papa joo xam ne mi ngi lay def lu bon. Yow nga toog jàpp sa ñàmbur, dimbaloo ko, sa perte du sa pertement.
Boppam la def lu bon. Boppam la def lu bon.
Nañu arrêté, deful boppam lu bon. Wax leen paa boobu ñu changé, moo fi bëri.
Na tarbiya yaay.
Maslaa boobu lay wax Sénégal. Yow kii ñu ngi ko tooñ, mënul nelaw, xolam a ngi bon, ngeen bëgg ne.
Déglu leen ko, nga ne déglu leen. Sofia, déglu kii, déglu nilaar bi, waaye déglu nilaar bi waaye.
Yaayam Waaw, déglu nilaar bi. Yaayam jooju ñëw doole.
Waaw.
Lu ko dimbali.
Waaw, léegi baayam.
Baayam, digganteem ak yaayam, moom doom la, man dama ko conseillé moom bu mooy lijjanti.
Waaw.
Naan ay sama papa bu mu dugalee ci bopp bi.
Waaye yow waxal li ngay wax, attaqué da nga ne yaa bon. Waaw, léegi bàyyi.
Dafa jëli ci mbokk, dafa jëli ci ay jàmbur.
Non, li muy wax ñeme ñu ko sax.
Man li ma ko digal mooy moom na jàppale ndeyam.
Waaw.
Da ko jàppale.
Waaw, baayam.
Yaayam bu baax.
Baayam.
Waaye baayam am na teraanga, lu mu koy jàppale.
Waaye yow la tax du ko Yow jub nga yow.
Ba pare moom mu toog di utal paa bi Yow yaa ngi toog di utal paa bi excuse.
Ah. Baay bi am na
Yow yaa ngi koy ne paa bi kan la takk. Lan nga koy laajee si ku paa bi takk?
Dama ne
D'accord.
Lu muy jàppale baayam.
Mbokkam la paa bi takk.
Léegi pourquoi nga ko koy laaj? Waroo ko ko laaj. Parce que yaa ngi utal paa bi Excuse.
Thiam. Thiam, jërëjëf, dañu déglu woon te tuuti.
Dama ne.
Lu tax ngay utal paa bi excuse?
Wutalu ma ko.
Si excuse nga koy utal.
Digganteem ak doomam laay rattaxal.
Ay Benoît.
Ma ne munoo rattaxal digganteem doomam, parce que doomam li ko paa bi daf ko naqari. Nga koy ne bu fekkee yow da nga toog jàpp sa ñaambur, sa pertement la. Du pertement am, Yàlla bindu ko fenn.
Non, tarbiyul rek.
Yàlla bindu ko fenn.
Tarbiyul rek.
Mais Benoît, on est d'accord que waajur bi da koy layoog suñu borom. Ça c'est loolu c'est une évidence.
Laa ilaha illallah. Dama ne
Amu si baakaar de.
Ah, non, dama ne waajur
Xale bi amu si benn baakaar.
Di nga am loo xam ne ci àdduna dina jaaxal saw askan.
Déggoo ba léegi
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Mujjee Sénégal bàyyi.
Sama ndey si sama loxo la génnee àdduna te juruma man dong, te am na doom ju jigéen de. Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Ñun ñëpp
2 at ma di ko ko ragal, 2 at ma di ko ko ragal. Foofu laa jëlee ndigg, maa yëkkati, maa yóbbu, maay sang.
Lu tax?
Maay jëndi matt, maay taxaw.
Lu tax nga def loolu?
Ah.
Lu tax nga def loolu?
Dama tarbiya.
Xaaral, may ma. Lu tax nga def loolu?
Sama ndey damay tarbiya.
Parce que sa ndey daf la ji loo xam ne danga ko war a defal.
Sama baay ci sama kaw la génnee.
Parce que sa baay daf la ko ji.
Yaay xargata wuy ah déedéet.
Parce que sa jaay sa baay.
Ba bi muy dee man lay woo.
Man gis naa oui ma gis naa ko dëkk.
Bay Faal man lay woo. Barke borom Tuubaa.
Léegi papa, léegi papa.
Gis naa ko.
Damaa tarbiyu sama ndey ak sama
Dama fàtte turam, gis naa ko dëkk Sicap. Li ngay wax nii daf ma ko dëggal keroog.
Waaw, mu dëggal la ko.
Sicap.
Barke borom Tuubaa.
Yàlla rek a tax may wax.
Wallahi.
Mu ne ma li père di wax, c'est la réalité.
Ci kanamam la.
Mais sa parents yi ñoo la ko ji.
Waaw, mais ci sama kaw sama baay bi muy génn àdduna, jeudi la génn àdduna, le 18 février 1971. Ba tey defuma entrée en sixième.
Papa, waaw, d'accord, on se calme un peu pour ñu
Barke borom Tuubaa, dama leen di wax lan moo tax kii di jël gone gi di ko féng ci baayam.
Non, fenku ma ko.
Waaw papa.
Da nga koo fénk ci baayam Ndax da nga ko ne bien boobu bu ko defal, kii di la appuyer.
ko de.
Ki nga xam ne
Baay bi am na teraanga, lu mu koy defal?
Waaw, kii exemple bu muy joxe mi ngi koy joxe ci
Léegi bi ko moom dafa woote aussi.
Man pare naa de, waxu.
Amérique, mi ngi koy joxe ci Rwanda.
Maa ngi ñëw ci yow.
Amérique la koy joxe ak Rwanda.
Ci yow laa ñëw ci yow.
Waaw, Kii Dama ne
Beneen thème la sax. Lii da nga koy def thème.
Non, non, non.
su leen neexee, mais kii picc ma lakk ndox day bëgg morom.
Papa.
Kii yàqu na ba pare du yàqaale population.
Waaw, moom dafa woote pour wax naqaram. Non, on se calme un peu comme ça au moins.
Bi mu waxee naqaram, li ma ko wax dalaa doy.
Waaw, doy na ma.
Doyuma.
Moom laa bëgg ñu comprendre, moom laa bëgg ñu comprendre, moom laa bëgg ñu comprendre.
Soo sañoon su subaa réew mi dégg nga ñu ëlbatiku léegi, su ko defee bruit am yooyu nga bëgg.
C'est ça qui retarde le Sénégal.
Mais
Boo leen gisee
Waaw, yow da ngaa bëgg bruit am.
on a compris, mais attends, dañuy waxtaan pour nit ñi comprendre.
Yow bruit nga bëgg
D'accord, Safia.
Xam nga lan mooy problème bi li nga wax.
Léegi kii.
Logique na, papa.
Dafa li bon waa wax léegi xeexal ak góor gi.
Man waxuma xeex de.
Moom moo la ko sax. Ah kay, ah kay.
Waxuma xeex de.
Ah ba xeex yëpp xeex yëpp nga ba ay kurpeñ moo ci gën a sedd.
Waxuma mu defanteeg papam.
Ñu waxtaan.
Wàcc sa baay du moyu ko.
Waaw, déglul Safia.
Doo ko yor, doo ko jox, doo ko gestu, doo ko nimi ko. Ab xeex la. Ab xeex la, xeex yëpp ngàbb ay kurpeñ moo ci gën a sedd. Waaw, xeex loo na la.
Xeexal ko ba xeex la ko na xeex.
Papa, xam nga nit ku woote wut solution, suñ ko naree gën a jaxase rek day metti.
Dama ne li mu wax li mu wax àddina koy dégg.
Waaw, déglu nañu, déglu nañu, déglu nañu. Te moom, je pense qu'il est assez grand pour xam wax bu yanu maanaa ak bu yanuwul maanaa. Dama ne, waajur mi nga xam ne
Soo àndeeg Benoît de di nga daanu.
Nañ déglu Safi.
Waaw papa, waajur bi nga xam ne devoir la ci moom mu toppatoo ay doomam.
Waaw, du ko wàcc mukk.
Waaw, devoir, xam nga devoir mooy loo xam ne da nga koo war a def.
Lu la war wareef.
Boo ko wàccee dem suñu borom mu ne la loo yore woon say njaboot, daan gi da lay dal. Su fekkee defoo ko ni nga ko waroon defee.
Am na ñoo xam ne xoolul tëraayu bàmmeel.
Waaw, bàyyi ma ñëw rek. Bàyyi ma ñëw.
Am na ñu ko xoolul.
Même ci àdduna sax da nga koy yëg. Parce que gis nañ Yàlla ji instant yi fii nii ci biir àdduna bi, doo toppatoo say doom, doo leen defal li nga leen wax, bu ñu màggee nga soxla leen duñ la jëriñ. Léegi man fi may waxee mooy xale bi ci boppam, doom bi, parce que moom mooy laaj solution, pas papa ji, parce que papa ji bu jaaxle woon mooy dugg, mais doom bee jaaxle moom mooy dugg, et c'est très normal. Quand ça ne va pas avec tes parents, da nga koy sentir par la force. Gis xoolal que ci nga toppatoo sa papa, nga ñàkk koo toppatoo, du ko wàññi dara. Xam nga lu tax? Parce que moom nee na papa am na teraanga bu mu toppatoo boppam. Mënul wàññi dara baayam. Ci li ma xalaat. Naqar bi lu tax mu metti ci moom, c'est parce que dafa nekk waajuram, mu bëggoon au moins papam wekk ko, teg ko fi mu ko waroon teg.
Waaw.
Mu wekk ko, teg ko fi mu ko waroon teg, tegu ko fa. Moom mi doom na teg baayam place am.
Waaw, teg ko place am rek.
Teg sa baay place am mooy cër bi bàyyi da nga ko koy jox.
Jox ko ko.
Moom nag lu mu la joxul moom la, mais cëram parce que moom moo Ndax moom nee na ci fin bi, nee na moom li mu dund ak papaam du nangu mukk ay doomam di ko dund ak moom.
Moom la, affaire am la. Ba ko ak yomal xayaam.
Expérience la pour moom. Parce que amaana bu dundul woon loolu ak papaam, moom bu yoree ay doomam du leen waroon fonkee.
Doo xam noo leen di yore. Doo xam noo leen di yore.
Expérience.
Début bi da nga ne paa boobu Yàlla dina ko laaj naka nga teewoon seen doole.
Waaw.
Kooku Yàlla sanctionné na ko ba pare.
Bu yàgg.
Mais kon pourquoi genre pap yoo xam ne sànq Mata daf ko wax, ne man si laa ne njiit waroo di mer ak sa njaboot. Léegi njiit mu mer ak sa njaboot, nga dem ba sëfal ko, ba won ko sa njaboot, ba won ko sa doom. Yàlla nee na xale boobu bu téye boppam si yow amu si benn baakaar. Man maa wax loolu.
Ban aaya la loolu?
Yaa ma dégg, newuma.
Ban aaya ngay wax ni?
Newuma xale bi.
Ban aaya ngay wax ni yow?
Newuma xale bi.
S'il te plaît.
Mu xeex.
Dimbali ñu yow.
Newuma xale bi, newuma xale bi.
Naan Yàlla moo wax ne, fan la ko wax?
Newuma xale bi mu xeex ak papam.
Waaw.
Newuma xale bi. Su may ne xeex mooy sa papa bu waxee nga wax, mais am nga droit téye sa Am nga droit téye sa bopp si sa baay.
Xeex dafa bari façon. Loolu forme de xeex la.
Xeex la kay, ah.
Dimbali sa yaay.
Du xeex.
Bu waxee ak yow nga wax ak yow, bu la neexee bul wax ak moom.
Ci boo bëggee ci boo bëggee say mbir yéex.
Parce que kooku respecté wu la. Te su boobaa Te boobaa sa yëf day sa yëf. Yàlla bi ne sa papa lu tax toppatoo la du yéexal sa yëf, parce que xam na ne def nga sa warugal yëpp. Sa baay moo dul baay exemplaire boo xam ne war na la dimbali. Defal lu la neex, jàppaleel sa yaay, avancé.
Defoo sa wargar parce que yaa ngi dugg si
Def yor yaay.
Di wax ay parce que paa bi il est méchant, papa ji deful lu war, ñu bëgg a jël crédit jox baay boobu. Baay boobu baay bu bon la.
Dund na ba heure bi daal, ñëwal.
On arrête au Sénégal.
Mata, ñëwal, après ñu dem ci
Léegi da nga wax benn exemple bu pertinent. Nga ni waa ji amaana peut-être bu dundul woon loolu ak papaam, tey du ko permettre tey su amee Su amee ay doom, mu xam valeur u ñàkk wekk bi ko papa ji peut-être ñàkkoon wekk, parce que ñun ñëpp on traîne les traumatismes de l'enfance, moom la ñuy accumuler ba ñuy nekk mag.
bu toppatoo ay doomam.
C'est ça qui nous définit un peu, la somme de nos expériences. Je dis par ça, bu fekkee damay ñëwaat ci thème bi, am na nattu yi nga xamante ni Yàlla da la koy teg yow jaam, te bu dee am nga tuuti lecture war nga ko mën a bañ a jiiñ kenn, parce que natt yooyu Yàlla da koy jaarale ci ay nit ba mu egsi si yow, mu teg la ko.
Xol bi lay defar.
Que mu nekk sàcc, que mu nekk tuuma, que mu nekk ñu accuser la de drogue, comme exemple bi père joxoon pour GP bi. Mën na am yow bu ñu dugalul woon drogue sa sac, amaana doo dem police ba peut-être fan la dugal garde à vue, doo fa xamante ak Prospère mu ne la léegi yow dinaa la faciliter peut-être sa dem. Je sais pas ba xam nag yéen a ngi déggante ak man.
Ah oui.
Xam naa
Fi maa ngi.